Jërë ngeen jëf, mbokk yéen toxna Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey seen actu du jour dañ koy daal di doore ak kii di Nabou Dash. Moom nag, ku ne xam ne daal dinay lëmbee réseaux sociaux yi jamono ji ak sax live yi nga xamante ni mu ngi koy amal. Loolu nag jëm ci ba nga xamante ni sax daanaka ñu ngi doon wax coowal divorce ci digganteem ak kii di monsieur Mbergane. Moom nag boobu ba tey du jóg nag ci di def ay live, waaye nag la ñu nemmeeku ca live ya nag, moom Nabou Dash mu ngay wéy rek di déraper, di choquer rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di internautes yi ak sax ñi suivre yi la live. Waaye loolu nag daal di sax tax ba ñenn daal di ci amal yenn ci ay commentaire, jàpp ne sax ne kii di Nabou Dash jamono ji àndatul ak xelam. Moom nag gannaaw live yi nga xamante ni mu ngi koy def rek, mu ngay wéy di rek wax ay wax yu ñaaw yoo xamante ni mu mel ni sax nekkatul moom, gannaaw ba nga xamante ni sax mu ngay jëm rek di wax sax ba naan daal dina dem sax njaaloo ji, même bu dee benn yoon sax dina ko daal di def. Gannaaw ba nga xamante ni yàq na lu mel ni xeme kii di monsieur Mbergane, dese lu ko dara. Moom nag live ya du jóg rek ci di wax rek lu ñaaw, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay wax sax ki nga xamante ne moom moo di monsieur Mbergane lu ne. Waaye tamit ñenn ñoo xamante ni sax ñu ngi rek dugg ci vie privée ma moom Nabou Dash nag, mu mel ni jamono ji ñenn ñi sax dañoo jàpp ne dafa am problème mu xel, gannaaw ba nga xamante ni la mu faral sax di def ci live am jamono ji bokkuloon sax ci jikkoom, muy rek wax ay jëf yu ñaaw. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Ndiaw Fall, nekkoon ex Marème, daal dinay rek génn yëkkati ay kàddu rek ci li nga xamante ni moom moo di coowal divorce bi ak problème de famille bi lépp rek mu daal di koy wax, gannaaw ba nga xamante ni tàggawoon na ak ki nga xamante ne moom moo di Nabou Dash, ba moom sax kii di monsieur Mbergane daal di koy takk. Waaye nag des ci Nabou Dash moom ba tey rek ak kàddu yi nga xamante ni kii di Aïssatou Diop Fall daal dina koy yëkkati rek. Mu mel ni nag moom bu ñenn ñi di wax ci Nabou Dash, moom nag dafa daal di am ab bëtu yërmande boo xamante ni sax mu ngi ko koy xoolee, gannaaw ba nga xamante ni li muy gis ci live mi dafa jàpp ne du Nabou Dash àndatul ak xelam, tax sax ba moom Aïssatou Diop Fall di lancer appel rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bonne volonté yi ñu jàppale ko bu baax a baax, ndax kat Nabou Dash jamono ji daal dinay jaaxal ñëpp, choqué internautes yëpp gannaaw live yi nga xamante ni mu ngi koy def. Keneen tamit ku daal di wax ci li ni mel muy Awa Balde, gannaaw buñ ko invité foofa ca DTV ci émission guddi gi, moom tamit muy wax sax ne jigéen la, xam na li Nabou Dash di traversé jamono ji, tax sax ba moom tamit muy apporter soutien rek ki nga xamante ne moom moo di Nabou Dash ak jamono ji sax ni nga xamante ni daan na ko déraper rek ci lii di réseaux sociaux yi. Kii di Karim Xrum Xax moom nag mu nekk sax koo xamante ni dafay daal di yëngu rek ci yenn yoo xamante ni sax day xeex wala sax di sàmm yenn ci ay jikko ak sax yenn yi ñuy nemmeeku rek. Moom nag muy jóg rek di ko xeex. Récemment nag daal dinay attaqué wu rek ci ki nga xamante ne moom moo di Jeeba ak sax sonwam boobu mu daal di génne la mu saf ak sax vidéo ba. Moom Karim Xrum Xax nag mu am lu ko naqari lool ci vidéo boobu, jàpp ne sax ne image ak sax vidéo ba nga xamante ni tourné nañ ko dafa daal di doon loo xamante ni dafa daal di ñaaw lool, dem sax ba koy tëkkaleek image pornographique. Gannaaw si loolu nag moom daal dinay déposé ab plainte ni ki tey rek. Loolu nag jébbal ko ki nga xamante ne moom moo di Jeeba ngir mu daal di retirer rek clipam bi muy la mu saf. Ñaaxarañ lu récemment nag gis nañ muy snap benn serveur mu nekk sax ab papa, waaye nag kàddu yam ca yëkkati daal dinay merloo ñu bëri, gannaaw ba nga xamante ni moom ñaaxarañ loo sax mu ngay wax paa bi naan kooku fooye sa ndaw fii rek ngay mujj di servir ay xale yu ndaw say moromu doom. Loolu nag nekk ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni ñëpp daal dinañ koy ñaawlu ci loolu nag mu doon loo xamante ni sax moom ñaaxarañ loo gannaaw mu daal di wax loolu ak sax bruit ak coow ba nga xamante ni daal dina koy jur, moom nag daal dinay reconnaître ses erreurs, génnaat def ab vidéo di baalu àq ci kàddu yooyu nga xamante ni sax yëkkati na ko teg ko ci pa boobu nga xamante ni sax mën nañ jàpp ne mat na ko papa, nekk ab serveur ci restaurant, mu daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw sax teg ko ci deram. Waaye nag ñaa daal dinay génnaat def ab vidéo jéggalu bu baax a baax ci lii ni mel. Waaye nag des ci lool ba tey, gannaaw ba nga xamante ni sax defoon na bile vidéo, kii di Bara Zero Stress nag daal dinay rek génn Traité ñaa lu ne, wax ko lu mel ni xeme, gannaaw ba nga xamante ni sax dafa jàpp ne Niakharañ Lo du snapeuru dara, nekku rek lu dul di snap ay awra. Mu daal di nekk ay kaddu yoo xamante ni Baara daal dina ko yëkkati rek teg ko ci deru Niakharañ Lo, gannaaw mu daal di wax lool rek pa bi nga xamante ni sax moom moo ko doon servir ca restaurant ba. Des ci coowal Niakharañ Lo boobu ba tey, mu mel ni nag daal dinay métti ñu bëri, notamment kii di DJ Yves. Moom nag mu nekk ab animateur, daal dinay génn rek recadré waat Niakharañ Lo bu baax a baax ci kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko rek teg ko ci pa boobu nga xam ne moom moo ko doon servir rek. Moom DJ Yves daal di ñaawlu lu ni mel bu baax a baax, waaye tamit yëkkatiwaat ay kàddu recadré ki nga xamante ne moom moo di Niakharañ Lo. Ñu wax ci Pape Cheikh Diallo, complicité bi nga xamante ne am na ci digganteem ak kii di Marina bu Sen TV. Ñoom ñaar nag très proche. Lan moo xew seen diggante, kenn xamul, waaye nag gis nañu ci ab snap sax ñoom ñaar ñu ngi ci ànd rek di dund mbégte bu baax a baax. Kii di Pape Cheikh Diallo nekk animateur bu Télévision Futurs Médias ak Marina nekk foofa ca Sen TV. Kii di Soxna Aïdara nekk soxna ci Wally Ballago Seck, gannaaw ba nga xamante ni sax jëkkëram du jóg ci di def lu baax rek, moom Soxna Aïdara nag mu mel ni sax day def li ni mel, gannaaw ba nga xamante ni mu ngi doon lancé rek ab marque yére boo xamante ni sax mën nañ wax ne ay xale moo ci daal di ëpp ci yére yooyu. Gannaaw ba nga xamante ni sax mu ngi doon lancé bi de marque, moom nag mu daal di nekk en toute complicité ak ñi nga xamante ne moom moo di xale yi, daal di yendoog ñoom, foog ñoom, kaf ak ñoom, waaye tamit dund ak ñoom mbégte bu baax a baax. Moom Soxna Aïdara ak geste yu baax yi nga xamante ni sax daal dina koy defal xale yooyu. Kii di Soumboulou Bathily nekk soxna ci Abdoulaye Diop Khass, moom tamit daal dinay nekk rek ci otoom ak ci ay xaritam. Ñoom nag ñu balaat rek di dund seen mbégte bu baax a baax, di défoulé wu, moom Soumboulou Bathily. Kia Aïdara nekk ex animatrice bu Télévision Futurs Médias, waaye tamit nekk ex femme bu Pape Cheikh Diallo. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni da doon fête rek anniversaire am, ay xaritam ñoom ñoo ko daal di defal ab surprise. Loolu nag daal di koy bett lool moom Kia Aïdara, ba tax sax muy jooy rek ci mbégte bi nga xamante ni bokk na ko ak xaritam ak sax surprise bi nga xamante ni daal dinañ ko koy réserver à l'occasion de son anniversaire. Ndeye Khady Ndiaye moom mooy ex patronne bu Adji Sarr. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni ñu ngay wëy rek di wax ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko, moom Ndeye Khady Ndiaye nag mu mel ni mu ngay dund mbégteem bu baax a baax, ànd rek ak borom këram. Ñoom ñaax nag ñu nekk di dund seen mbégte bu baax a baax, gannaaw ba nga xamante ni coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko mu ngi ci réew mi ba léegi ñu koy waxtaane. Waaye nag moom ex patronne bu Adji Sarr daal dinay fàttali ni mel rek di dund mbégteem bu baax a baax. Wax ci agresseur ba ñu dóoroon ba mu dee rek foofa ca diwaanu Pikine, mu mel ni nag ak ñooñam dañoo daal di rek defaat descente foofa ca marché bu bees. Loolu nag ngir rek venger wu seen xarit boobu nga xamante ni sax daal dinañ koy dóor ba rey ko. Ci tàggat yaram la ñuy wax, mu mel ni mercato bi ak na mu yëngoo ak sax Bamba Dieng teewaayam foofa ca Olympique bu Marseille, gannaaw ba nga xamante ni amatu fa temps de jeu. Moom Bamba Dieng nag mu mel ni nag mu ngay garder le sourire rek à l'entraînement. Gis nañ nag photo yi nga xamante ni mujjee na ko publier rek. Moom Bamba Dieng mu mel ni nag mu ngay dund mbégte foofa ca Olympique bu Marseille, même bu fekkente ne joué tul sax. Waaye nag gannaaw si loolu mu mel ni nag am na équipe boo xamante ni jamono ji daal dina koy teg gët, muy waa Strasbourg. Ñoom nag jamono ji daal dinañuy bëgg attaquant Sénégal bi di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni moom amatul temps de jeu foofa ca Olympique bu Marseille, Strasbourg pare nañ rek ngir daal di koy jël mu ñëw ca club boobu. Wax ci beneen doomu Sénégal nekk foofa ca Marseille, muy Pape Gueye. Moom nag gannaaw saison bi door ba tey mu ngi mel ni sax ne tey jii lay doog titulaire rek ci match Olympique bu Marseille bi. Moom Pape Gueye nag tey daal dinay bokk sax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di démarrer rek bi les match. Beneen doomu Sénégal la ñuy waxtaanee, muy Papiss Demba Cissé. Mu nekk attaquant boo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal ak sax performance yi nga xamante ni mu ngi koy def. Waaye nag mu mel ni moom tamit mercato ba daal dina cay bokk, ndax kat boo moyul dina signé rek ci club bi di Amiens. Jeexale Cheikhou Kouyaté. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni saison bi daal dina koy door rek foofa ca Nottingham Forest, moom Cheikhou Kouyaté nag tey sax mooy matcham bu njëkk ak club bi. Moom Cheikhou nag mu mel ni dafa daal di démarrer rek ca défense ba ni ki tey nag match bi nga xamante ni sax moom moo dox seen diggante ak ki nga xamante ne moom moo di Manchester City. Moom Cheikhou Kouyaté moom moo démarré ca axe ba. Mbokk yi sofandoon ñu teewlu li lañ leen andiloon seen actu du jour, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.